Mais maa ngi leen di ñaan aussi ñu jéem a comprendre le niveau ministre bi, parce que boo nekkee étudiant aussi nga am niveau di interpréter benn discours, da nga koy interpréter de façon globale, doo ko interpréter partiellement. Te loolu moo am ci njàngat ki doon wax noonu, étudiant bi doon wax, il est intelligent, ku xam li muy wax la, ku mën a déglu wax la. Mais bi mu ko dégloo ba recevoir ko ba noppi, daf ko jàngatul jàngat bu logique. Parce que bi Abdourahmane Diouf ne ñaata étude, ñaata ndaw ñoo nekk Sénégal yu ñu war a taxaw te gouvernement waru leen a mënu leen a taxaw, ñoom ñu nekk ay ndaw ñu di leen jàngal ba noppi taxawu leen, di leen jox xaalis, maanaam di leen fay pour ñu mën a jàng. Est-ce que duñu bàyyi xel itam ndaw li tolloog ñoom même âge te fayuñu ko, encadré wuñu ko, te ñu yem même droit ci dëkk bi? Pourtant Abdourahmane Diouf li wax téeméeri dëgg la. Mais xale bi nee na, étudiant bi, li tax wax boobu baax, wax boobu logiqueul, mooy baneen ndaw loolu, ndaw xale étudiant bi li wax dëgg la de moom itam. Leneen ndaw loolu nga xam ne du étudiant te ñu war koo taxaw, am na ministère am bu nekk ci gouvernement bi ku war naa bàyyi xel ndaw loola moom itam pour taxaw ko. Tontu bu doy waar la étudiant bi tontu Abdourahmane Diouf. Tontu bu am niveau la ko tontu, mooy ndaw loolu nga xam ne du étudiant te mérito comme lu étudiant bi mérito itam, dafa am beneen ministère bu nekk ci gouvernement bi bu moom la ñu dénk ndaw loola. Loolu mooy dëgg. Mais li lay wax ne xale bi da koo jàngati côté partiel, mais du lu général. C'est-à-dire que mooy ndaw loola soxla itam formation, mérito am comme lu étudiant bi di am. Daf koy dégg ci déggin woo xamante ni bii mooy état daf fi nekkal ñépp. Boo génnee ministre de l'enseignement supérieur, génne ministre de l'emploi, génne ministre de l'artisanat, génne ministre de l'agriculture, mais l'état est là pour tout le monde. Donc foofu ngay comprendre waxu Abdourahmane Diouf bi. Beneen bi ci des, mu ni bu fekkente ni bi état dafa am ay étudiants ñii di grève te ñii duñu grève, te am nañu xëy na sax ñiy grève li ñu am, ñi grèvewul amuñu ko. Donc loolu état la concerné, mu définir ci répartition bi nga xam ne moom lay def. Xale bi itam tontu na ko foofu, moom mooy répartir kenn ku ne côté ba nga féete ñaata ngay fayeeku. Bi ci des ci wàllu pour ñu assister la nga def soutenance ci ki la war a encadrer li muy am. Loolu étudiant bi am na raison en même temps, parce que war nañu yokk limu encadreur yi encadré ñiy def seen ñu war a def soutenance, ñu encadré leen pour ñu mën a bind seen mémoire. Loolu dafa jaadu. Ak fonds bi nga xam ne moom lay àndal pour nga def sa ay recherche. Donc ba léegi gis naa ni réeroo amagul, parce que débat bi jël na niveau fi mu nekk nii. Mais Khalifa, Sénégal boobu la ñu soxla. Li ma àndul rek mooy li may wax, foo gis rek ànd boo gis am na ay leader ak ñu nekkul leader. Étudiant bi li muy wax tellement dafa am solo, mais ci ay camarades am na ñoo xam ni tàccoog yuuxu lañu fa nekkee woon, dégguñu sax li muy wax. Mais ki doon wax da ngay xam ni kii xale la de, mais niveau la am ci ni mu répondre Abdou. Léegi nag débat bi yéeg na, mooy kon jox na opportunité xale bi nga xam ne du étudiant, moom mu yëg ni ci société bi la bokk, am droit interpeller ministre am bi nekk ci gouvernement bi te gisul ni mu ngi ci wetam. Waaw, yéen kan mooy ministre cag-cag yi?
Ah, transport bi.
Ah, transport. Ah, livraison kay wax dëgg Yàlla, livraison moom ministère du transport du ministère am.
Aywa.
Amagul, amagul.
Waaw, ki def livraison.
Léegi kan mooy nekk seen
Foofu la question bi nekk.
D'accord, Dagana lu amagul ministre.
Foofu la question bi nekk. Xëy na ñoom Mohamed Sow daañu ma dimbali Badou. Bu ngeen xamee kan moo cag-cag yi, à part ñi nga xam ne dañuy def clientèle di yeb ay nit. Xam nga ñooñu mën nañu leen boole ci transport, parce que dañuy transporter ay nit. Mais ñiy def livraison tey, bu ñu leen di askanale, ci ban ministère la ñu leen di askanale? Entrepreneuriat, emploi, livraison. Ministre livraison de amul. Étudiant bi ubbi na débat de, débat au niveau bu laaj ay bu am ay questionnement yu bëree bëri, Xalifa. Waaw.
Cag-cag yi, kuy seen ministre? Tey bu ñu manifester, kan mooy wax ak ñoom? Ban ministre mooy wax ak ñoom?
Xam naa Yankhoba mooy génn dalal leen.
Transport laa ko Yankhoba Diémé.
Yankhoba Diémé génn dalal leen, xam naa.
Déet, Yankhoba Diémé mooy ministre transport.
Xam naa ah.
Mais livreur du nekkul, livreur nekkul secteur transport.
Même pas.
Normalement livraison bokkul ci métier transport normalement, wax dëgg Yàlla ci li ma foog.
Oui, Thiat nee na ministre du travail.
Travail.
Borom Dakar.
Ba léegi mën na nekk.
Ok, ministre travail, waaw.
Borom Dakar.
Abbas Fall.
Waaw, ba léegi mën na nekk de.
Waaw, Abbas Fall, waaw, c'est bien, c'est bien. Déjà kon utal nga ko orientation. Ndaw li toogi daw doon livreur, mun na ni kon man su may jàmbat maintenant ci Abbas Fall laay jàmbat, comme ni étudiant bi di jàmbate Abdourahmane Diouf di indi ay réponses. Dina tax prochaine fois même journaliste bi, man su ma gisee booy livreur yi damay cag-cag, su may poser question ma laaj Abbas Fall borom Ndakaaru ni ko loo xalaat ci livreur yi, question yi nga xam moom la ñu teg. Très important. Léegi nag Sénégal loolu la soxla tey. Man bi ma déggee étudiant bi wax, dama ko déglu attentivement, Khalifa, wallaay dama tàccu, parce que dama gis ni étudiant bi déglu na Abdourahmane Diouf. Par contre depuis ci week-end bi gis nga nit du nax boppam. Waaw, Abdourahmane Diouf fan lañ ko invité? Fan lañ ko invité? Ban télé la doon waxee?
Sénégal 7 non?
Déedéet, 7TV la waxee.
Ah, 7TV.
Contre ma 7TV de, mais 7TV nekkul soutenir gouvernement bi fi nekk. Loolu moom leer na. Contre moo ko nag, sañ naa waxee fu nekk, mais loolu point bu ñuy noté la. 7TV la defee sorteem benn. Ñaareel bi ci des, Abdourahmane Diouf bi mu waxee influenceurs yi, ñi ñuy wax ay influenceurs nekk ci TikTok yi, ñu bëri dañu dagg ay séquences ci li Abdourahmane Diouf wax sans ñu comprendre Sens bi mu waxee.
li mu wax.
Am na ci ñoom ñu dañu taxé étudiants yi ay nit ñu réew. Déglu baax li ma lay wax, dañu taxé étudiants yi ay nit yu réew, ay nit yuy demander l'impossible. C'est pas vrai. Étudiants yi demandé wuñu l'impossible, dañuy dund réew mu fënax mi fi Macky Sall bàyyi comme tout le monde. Mais li ñuy demandé ñoom ñoo ko moom, sinon kon duñ ko woon demandé. Et jaadu woon nañu comprendre bu baax discours Abdourahmane Diouf bi nga xam dafa am solo, communication bu am solo la def, bu neex a dégg. Parce que boo ko déglu woon bu baax, di nga ko gungee beneen xeetu communication bu dul taxe étudiant bi bu ku réew. Muy ñaar. Ñetteel bi ci des, étudiant bi ko déglu tey, bu fekkoon dafa réew, du indi réponse bi mu indil Abdourahmane Diouf nga xam ne dafay mériter ñu ubbi beneen débat ba mu gën a kawee. Donc moo tax ma ni ci ñi ñuy wax ay influenceurs, gis nga actuellement foofu la àndul ak El Hadj Malick Ndiaye ci benn côté. Parce que am na fu mu waxee ni nañu delluwaat ci suñu mbaax, muy dem ci réseaux sociaux yi pour tontu suñu ay détracteurs. Non, nekkatuñu ñoom ci niveau bu ñu leen di waxale lu officielul. El Hadj Malick Ndiaye dafa nekkoon opposant bi Macky Sall doon persécuté, di ko takkal bracelet électronique. Tey il est le deuxième personnalité de l'État. Saa bu Diomaye tukkee, El Hadj Malick Ndiaye président de la République ba koy mu ñibbisi. Mbaa xam nga loolu? Kooku warut a wax que nañu dellu ci réseaux sociaux yi pour répondre. Ah kay, am na ñu fa nekk te dañu fay nekk toujours, mais moom kàddoom c'est institution la, donc dañu war a institutionnaliser ay kàddoom. Mais heureusement bi mu koy wax, waxewu ko ci rencontre état, ci rencontre parti politique la ko doon waxee. Mais su ko defee defaat ko, day mel ni waa APR ak waa PDS yi nga xam ni bu ñu toogee ci seen jotaayu politique, dañu fa yëkkati kàddu yu leen di topp ba ca état ba. Rupture dafa war a am ci jàngat bi, ci niveau bi, ci xooleen bi, ci waxin bi. Mais gis nga, entre les quatre murs état mooy wàññi souvent sa xalaatukaay ba boo lambaxee tuuti ak loo nekk nekk autorité, émotion yóbbaale la. Tey ñoom lépp lu ñuy wax institution la, parce que ñi nga xam ni am nañu niveau di commenter ci faveur état bi, ñu ëpp crédibilité fopp les soi-disant détracteurs. Kon ñoom li ñuy wax dong doy na. Ndeysaan, Temps yi la gis naa kenn ku may tontu, man ko xam nga kooku mooy ñàkk pexe. Bu fekkee tontu nga ku dul Mansour Diop mi nga xam ne bu ma joxee poste du ma jël, bëgguma. Man li ma wax dong, li ma xalaat lay wax. Ci Ablaye Wade ba tey nit mënumaa tee wax li ma xalaat. Su ma gisee ni doxul, dama naan doxul. Su ma gisee ni dox na. Léegi nag bu fekkente ni bii ndeysaan yow kenn desewul ku dul tontu Mansour Diop, mooy perte nga. Xam nga kon kooku amul lu muy wax. Uniquement parce que man damay défendre projet bi, mais parce que dama gëm projet bi, parce que dama amoon ku ma lëjal nekk benn jumboori te awma lu ma ko xeexee pour jëlee ko fi muy Macky Sall. Et loolu mooy réalité, c'est-à-dire que bu ñu fàttee njombe yi fi Macky Sall def, nga xam ni tey enseignement supérieur bi jafe-jafe yi muy jànkuwanteel yépp, Cheikh Omar Anne ko fi indi. Waaw, bi ko Mary Teuw Niane bëggee régler, Macky Sall da koo dàq, dem indi fi Toto tapp tata tata tapp Toto. Cheikh Omar Anne, ministre de l'enseignement supérieur, di lakk ay tubaab bi kalama ñangaan Toto tapp tata tata tapp Toto. Moom la ko Mamadou Fofana doon wax. Macky Sall yàq enseignement supérieur bi soog a dem. Ci nañu wax ci yooyu quoi, te jéem a raisonner comme étudiants yi ni ñuy doxee, muy yéeg niveau bi yéeg ba ñu mën a tontu ci façon bu discipliné bu teggi ne ministre bi mu comprendre. Abdourahmane Diouf na déglu bu baax li étudiant bi wax. Dina ko gën a mën a aider moom itam mu indiwaat beneen position ci ëllëg bu leen di répondre. Beneen bi ci des mooy bu leen di répondre ti na woo média bu mu def exclusivement benn débat wu benn télé rek permettre ñu dagg ay séquences yu dul jeex. Ñu bind discours am, def point de presse, ñëpp jotandoo ko, mu wax ak ay étudiants wam. État la. État la.
En tout cas année bu normal bokk na ci gën a sonal seen bourse yi quand même, surtout UCAD.
Ouais, c'est ça.
Ah, année bu Yi
Année yu normal.
Te jamonoy Macky la woon,
passé.
Waaw.
waaw.
Mais c'est ça, wax naa la ko mais
Yow première année nga def ko 2 ans, deuxième année nga def ko 3 2 ans.
Mooy problème bourse yi quand même, comme ni nga ko waxee.
Mais perturbation bi kay mooy ci nguuru Macky Sall moo lu am ci Sénégal, njàng meeg yeneen yi
Ça perturbation métti na de.
Waaw, problème boobu.
ci des yëpp, ñii di kaas, ñii ñëpp koo dégg naa la amoon nañu accord, amoon nañu accord. Macky Sall jël ak xaalisu accord bi yëpp di ko dëniix, moo ko ay njabootam dem bàyyi fi réew mu fënax.
Yéeme na.
C'est ça quoi.